Ndeye Khady, maa ngi lay nuyu.
Ay, maa ngi lay fay, ma chérie, maa ngi lay fay.
Tey le 27, journée mondiale du théâtre, nga ñëw àndandoog artistes yi, féetendoo ko ak ñoom. Macha Allah, nga gis tey ni la gars yi songee, ku la gis rek ñëw toog ci sa wet waxtaan ak yow. Loolu tey lan nga yëg?
Ah, sant Yàlla rek, xanaa kontaan. Gars yi namoon nañ ma, mais man maa leen gënoon a namm nag, ndax lii nii defe naa ne depuis que Yàlla defoon ma tëddoon tawat ba léegi, lii mu ngi soog a am. Ndax 8 mars yi fii doon am yëpp, man kenn daawu ma gis, parce que boobu xëy na feebar bi xawoon na ma gën a gañe nii. Mais nag tey moom Yàllaa def rek ma xëy tey nag ne tey moom nu ma mën defee dinaa gisee sama gars yi, parce que mënatuma ko woon a muñ, dama leen a namoon trop. Léegi ma jéngu, dama xëy rek ñu woo ma ne ma: "Waa yow, xanaa yow nekkoo Sorano?" Rek ma daw nan yow kon affaire bi tey la rek daw. Looloo ma indiwaat tey nii. Ñu ne convoi bi ñu def jaar palais ba ñun ñëwee fii, ma toog ci oto bi ñu leen tey du ma wàcc, maag yéen ba fa ba Pikine nañ dem. Looloo ma indi tey jii nag, ndax xam ne rek lépp aar ko waral. Aar bee neex, ñu koy dund, mu bokk ci ñun te xamuñu lu dul moom. Man tey jii boo ma la dugal ci beneen domaine tey jii, indi nga ma problème. Man aar laa xam, moom laa mën, moom rek laa mës a def. Di ñaan Yàlla nag lii am tey jii, Yàlla nañ ci yàgg, ñu toog ba suñuy doom ak suñuy sët di jël le relais, parce que déjà xale yi jël relève bi nii, man dama kontaan. Lii dafa daw yaram. Da ngay xool xale yi ci ni ñu taxawee tey, nga ñëw ñu jël la, yëkkati la, teg la ca kaw, ku ñëw "maman, tata, maman" nii di la toppatoo, naan nga lekk nga nii. Mais vraiment xale yi suñuy doom lañu, mais xale yu baax a ngi nii, xale yu am yar, xale yu am yëg ci ñun. Sincèrement, ma leen di ñaanal Yàlla, yéen ñëpp ku ci nekk ba ci yéen ñi fu ngeen bëgg a yegg ci barke Yonent bi, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale.
Tey ngay royukaay moo waral tey loolu, ndax gis nañ ku ci nekk rek bul danaan la tey fu ma yegg ci théâtre wala lu ma def ci yow laa doon roy, yow laa doon xool. Gis nañ bi nga feebare bay doog a tane, bokkoon nga ci kooru biddiw. Ndax léegi da ngay continuer di jouer wala da ngay rester?
Ah waaw, mais kooru biddiw ñoom ñoo ma soxla, woo ma, liggéey loo ma, ma liggéeyal leen. Buñ ma soxla waatee, xam nga tamit producteurs yi ñoom ñoo xam ki ñuy soxla. Buñ ma soxla waatee tamit, buñ ma woowaatee, ma ñëw liggéeyal leen. Affaire bi loolu la, muy ñoom muy keneen, man ku ma soxla woo ma, ma ñëw liggéeyal la. Bon, sinon maa ngi toog jàpp sama ñaamur, maa ngi sama kër, sant Yàlla, alhamdulilah. Mais liggéey bi daal, ku ma soxla man ma liggéey, buñ ku ma woowu tamit ma xam ne xëy na am na ñu leen liggéeyal ba tey, man jàpp ci Yàlla, c'est tout, loolu rek la.
Macha Allah, xam naa tey journée bee tax dañ lay bàyyi ñu waxtaanee journée bi, waaye dinañ ñëw incha Allah def émission seet si la, ñu toog ñu waxtaan bu soobee.
Incha Allah, incha Allah, soobee Yàlla. C'est moi qui vous remercie.